Di nuyu mboolem coordonnateur yi Touba ca Kanam yépp ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Bu dee ci réew mi, mën nañ koo teg ci loxob sëñ Moussa Bassirou Mbuub, mu jàll lañu ko ci mboolem coordonnateur yi. Di nuyu itam coordonnateurs yi ak coordonnatrices yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Loolu mën nañ koo teg ci loxob Serigne Cheikhouna Lo Ngabou, vice président relation extérieure mi nga xam ne nii moo fi teewal Serigne Abo Bousso ak Serigne Modou Seck. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Di mujjee nag koo xam ne dama ko waroon a jiital, muy président sëñ Abdoul Fatah Gueye. Kàddu yi ñuy nuyoo tamit, ñu ngi koy nuyoo ci aw turam ak turum mboolem sunu bokki taalibe yi nga xam ne ci man ci ñoom laa bokk. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di sant bu baax ci kàddu yi nga xam ne nii moo jiitu samay kàddu, rawatina kàddu yi nga xam ne moom laa fi dégg, ay kàddu seere ak kàddu soññe yi nga xam ne nii moom lañ fi dégg yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa doon sàkku ci sëriñ bi mu defal ñaan sunu bokk yoo xam ne nii dañ fee àndoon ak ñu liggéey bi, doonoon ci jàmbaar lool lool lool. Mën naa caa tudd ku mel ne sëñ Modou Mamoun Gadiaga. Jamono yi nga xam ne moom lañ doon def social Ramadan, di ko defee ci mbaarum Daaru Xuddoos mi, ñi nga xam ne ñoo fa daan ñëw ñëpp yaakaar naa ràññee nañ ko. Moo daan toog ca taabal ja di rappel soxna yi nga xam ne ñoom lañ daan jox. Jamono juñ daan ju ñuy joxe séddale itam, moo ci daan jiitu wala ci ñi daan jiitu la bokk. Waxtu wii daaw bokkoon na ci ñi teew taabal ji. Ren jii suñu borom def mu jiitu ji, ni ko suñu borom di waxee rek, kullu nafsin saa'iqatul mawti. Faatu moom bunt la boo xam ne nii ku nekk da nga ci jaar. Kon ñi ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko yërmande ak njéggal. Waaye noonu lañu koy ñaanalee sëñ Ahmadul Xadim Jaxate, moom tamit doonoon jàmbaar lool ci liggéey bi, ak sëriñ Daam Gay ak suñ ñaari bokk yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko woon ci daaw ci opération yoon yi, ñu koy wax sëñ Cheikhouna Silla ak sëñ Baye Modou Jaxate. Ñoom ñëpp ñu ngi ñaan suñu borom dolli leen yërmande ak njéggal. Xam naa di sàkku ci sëriñ bi, bu fekkee ne mën naa joxe ab dog, bu ko defee ñu ñaanal leen soog di àggale kàddu yi. Bismillah sëriñ, bismillah.
Mu ne Faati. Waaw, sëñ bi mu ne ku ci nekk rek nga commencé ci a'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahi rahmaani rahim, nga teg ci Faatiya ak fukki lexlaas ak benn, ñu yéene ko suñ mbokk yooyu nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu woon ak képp kuñ fa fekk. Ok, jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi ñaan suñu borom jotal leen ci yool bi. Lu tax ñu fàttali ci ñaan nag mooy ñaan moom mooy gàndaayul jullit. Dañuy wax tamit ne adduha muqul xibaada. Masaalikul Jinaan ne ñaan moom day jariñ ci boo ko tuddee da nga cee teg sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku yeyoowul ñaan wala ku soxlawul ñaan amut. Kon ñi ngi ñaan suñu borom yërëm leen te dolli leen jéggal te saxal ay xéewal ci ñoom ba faw. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkani itam, suñu borom saxal ñu ci yoonu njub, saxal ñu ci itam ñu wëy ci di loo xam ne nii dañuy liggéeyal sëriñ bi te dëppoo ci ngërëmam ak tawfeexam, te Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Gannaaw bu loolu wéyee, ñu ngi jublu ci bis bi nga xam ne nii moo ñu fi dajale, te mu doon bis boo xam ne nii jàpp naa ne ñu bari xam nañ ko, te doonul rek lu dul li nga xam ne moo tax a jógee Jug Touba ca Kanam, muy projet de société bi nga xam ne Serigne Touba am na ko, muy Matlabul Fawzayni. Ndax nit saayir yi bu ñu amee projet, ñoom dañuy dem wuti ay bayaar yoo xam ne moo leen di financé. Da nga dégg fii ñu naan kilifa sàngam dem na barab sàngam ngir di fa wuti ay financement. Bu dee ñoom nag, ki leen di financé dëgg mooy sunu borom. Ana ufawidu ahwali liman xajasoo an xaali xaj sihimu xaj sal masakini. Waxoon na tamit ca ban koy wax naan ko irkan man na mu ne fa lastu axsa wala arjo siwa maliki li annahu jàlla yuxni nii wa yunjini. Moo tax sëriñ bi lépp lu mu bëgg ci dëkkam bi rek ñaan na ko boromam ci xasidam googu ñuy tuddee Matlabul Fawzayni, ba boromam nangul na ko ko, bis rek lay xaar. Te loolu danañ ci faral di joxe ay exemple yu bëree bëri. Ku gis rek bi muy ñaan bayit yi nga xam ne moom lay ñaan suñu borom jumaa ji ak ñi ko taxawoo ak ñi leen ci dimbali lépp, bayit bi mu jëfandikoo fi'lu maadi la, wax fir li man banaaw, banaaw moom fi'lu maadi la. Te 1306 hijriya la ko wax, te mi ngi jumaa ji mi ngi àgg le 7 juin 1963. Kon mbooleem lu sëriñ bi ñaan rek fekk na suñu borom nangu ko ba noppi, ndax moo wax ne wasaaxali kullama ahwa bila talabi, suñu borom wommatal na ma lépp loo xam ne dama ko bëgg ci lu ma koy sàkku. Waaye nag ñaan googu ci loxoy doomu aadama yi lay sottee. Loolu nag moo waral ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci jëm tàmbalee ko ci sëriñ bi mag bi ci boppam, waaye njabootam gi nga xam ne ñoo ko fi wutu woon, tàmbalee ko Cheikh Mamadou Moussa ba Cheikh Mamadou Mourtada, ñoom ñëpp lañ doon jëf weesuwut luy dooleel islam. Te bu nee Touba ca kanam mooy lislaam ca kanam rek. Kon loolu yeneen kuréel yi nga xam ne ñoo ñëwaatoon tamit ci lañ sos woon, muy mel ne Hizbut Tarqiyyah, Tawfiixul Haadi ak Muxaddamatul Xidma, Matlabul Fawzayni, yooyu yëpp li tax ñuy jëf mooy lu jëmale Touba ca kanam. Mu am geneen kuréel nag boo xam ne nii tawfeex la ci yoon wi, muy Touba ca kanam, jóge xalaat bu jóge ci sëriñ Mouhamadul Fadil Ndiaye, ñu ngi koy sant bu baax te di ko ndokkeel. Waaye ci xalaat bu am solo bi nga xam ne Sëriñ Abibullahi Mbàkke moo ko fi indi, muy fexe ba murit bu nekk di joxe 200. Bu ñu ko mënee am, bu ñu amee 2 millions yi murit, danañ mën a am 2 milliards ci weer wu nekk, waaye danañ mën a am 24 milliards ci at mu jot. Te loolu bu ko murit yépp saxalee, bu yàggee lépp lu ñuy jàmbat ci loo xam ne ci saayir kattan moo ko war a def, kattanu saayir, danañ ko mën a defal suñu bopp. Kon nag maa ngi ciy ñaax suñu bokk yépp ñu gën a góorgóorlu ci joxe ci ñaar ci weer wu nekk te saxal ko. Ndax li ëpp ci dëkk bi mag ñi ñoom danañ joxe 200 lu ci ëpp mag ñi, waaye ñi nga xam ne ñoo tolloo man ay at daanaka ñu yër 200 def ko ci connexion wala ñu dem seetaane ko télé. Léegi sax dégg naa am naar bu ma faral di dégg ñu naan mooy yóbbu seen xaalis, te naar bi moom maanaam rek lay teg. Kon jéem sa 200 yi nga yóbbu ko ci sëñ bi moo ëpp solo. Kon maa ngi ñaax ndaw ñi nga xam ne ñoo toll ci, ndax ndaw moom daanaka ci xel dong la nekk. Ndax sëñ Tuubaa bi nga xam ne ni moom lañ yaakaar àdduna ak alaaxira, bañ koy exilé, yaakaar naa ay atam bëriwutoon. Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne nii moo ko fi wuutu tamit ay atam bëriwutoon. Ba ci Cheikh Mamadou Basir mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi, yaakaar naa bi ñu koy jox kàddu gi ci 30 at ci lay toll. Kon xale moom ci bopp rek la, waaye ci ay at la, waaye nit ki waru koo def ci doon xale taxut a def lu baax. Kon maa ngi ciy sànq soññi sunu bokki ndaw yëpp ñu gën a góorgóorlu ci 200 yi nga xam ne moom la ñuy joxe. Lu ci bëri ci dëkk bi tamit daanaka da ngay toog ci jataay boo xam ne nii kenn ku fa joxe 200 amut. Lu may rek yéen de ay jàmbaar ngeen, yéen de bu ñëpp meloon ne yéen, da ngay jéem a fexe ba mel ne ñi ngay wax ne bu ñëpp meloon ne yéen. Ndax dafa am bunt yoo xam ne suñu borom tëju ko, muy nit ki lu mel ci lu baax jëru ko caañee, boo jaaree fa mu jaar rek mën ngaa am la mu am. Kon ñu ngi ciy ñaax suñu bokk yi. Waaye ginnaaw bu dëkk bi defaroo tamit, ñi nekk ci dëkk bi war nañoo am lu leen taxaw. Loolu moo tax a jug commission sociale bi nga xam ne nii ci njëlbeen li nga xam ne moo doonoon ab liggéeyam lépp mooy taxawu ñi nga xam ne ñoo féete ci jumaa ji, rawatina ñi nekk ci daaree kaamil ji ak ñi nga xam ne ñoo noddukat yi ak ilimaan yi. Waaye ni ma koy faral di waxee rek, mbirum sëriñ bi moom boo ko tàmbulee fa muy yem sa tàmbali nga am la xam nga xam, waaye fa muy yem doo ko xam, ndax ngërëmul yàlla la, te ngërëmul yàlla day sax. Loolu moo waral mu dem ba yaatu ba agsi fii mu agsi. Ñu fàttalee ne ba tey itam social bi doonut loo xam ne dañ koy jële ci 200 yi, waaye day doon waneen sas boo xam ne nit ki mooy coobarewu di ko def weer wu nekk mu di ko def. Buñ ko amee nag, buñ génnee li nga xam ne mooy dem ci jumaa ji ba noppi, li ci des nag moom la ñuy taxawoo suñu bokk taalibe yi ci yeneen soxla yi nga xam ne moom la ñu am. Ba tey tamit maa ngi fàttalee ne xaalisu Touba Ca Kanam bu ñu koy def bilan, ñuy wax ne Touba Ca Kanam am na 6 millions 600 millions ci compte yi, wala ñuy wax ne social def na nangam million Ci nangam loolu tekkiwul ne xaalis bi dafa nekk ci loxo yi ki nga xam ne moo ko jiitu. Naa joxe exemple, Sëñ bi bu la bëggee may xaalis Touba ci kanam, yëfi boppam la la mën a may, waaye mënu laa may xaalis Touba ci kanam, ndax procédure yi nga xam ne moom lañ teg du yomb nit ki am accès ci xaalis bi ba mën koo def li mu bëgg. Bu dee social bi itam, daanaka ci dëkk bi da ngay génn ñëpp di wax social social, pour ñoom xaalis bi dañ la ko jox nga def ko ci say poos di may ñi la soob ak di bégal ñi nga xam ne ni ñoom nga bëgg a bégal, te demeewul noonu. Social du nekk ci loxob kenn, waaye day nekk ci siège bi ak ci compte bi ak ci numéro Wave bi. Loolu tamit maa ngi koy bàyyiloo suñu mbokk taalibe yi, nga xam ne ñun dañoo doon jëwriñ ci mbir yi rek, waaye tegewul tekkiwul ne nag mbir mi daa tege ci suñu loxo ba ñu mën cee sañ a joxe wala ñu sañ cee xañee. Loolu nga xam ne dañ koy def ci weer wu nekk nag, bu weeru koor ñëwee dañ koy gën a yaatal, muy social ramadan bi. Gis ngeen ne laataa ñu koy def, def nañ ab recensement bu mag boo xam ne nii ci gox yu wuute lañ ko def, muy ci penku bi ak ci sowu bi ak ci gànnaar bi ak ci saalum bi ak ci biir dëkk bi. Def nañ tamit lu tolloog juróomi magasin yoo xam ne nii gox bu nekk ak ñi leen gën a jege. Ñi nga xam ne ñoo dëkkee boori Daaru Rahman, quartier Maam Cheikh ak quartier Maam Jaara, am na magasin bu nekk ci corniche bi boo xam ne ci côté boobu moom fa leen di jëlee seeni xéewal. Ñi nga xam ne ñoo jëkkee côté Ndindi Tundoo di, ñoom tamit am na magasin bu nekk ci botu Bàqeya, foofu la ñuy jëlee. Ñi nga xam ne ñoo nekk côté Aliya, ay Asalem ak Sanci Camara ak yu ni mel, am na magasin bu nekk wetu jàkkay Njare, foofu la ñuy jëlee. Ñi nga xam ne ñoo féete côté Thiawène ak Janatul Mahwa, am na magasin bu nekk côté Palais Alaaji Juga Kebe bi, foofu la ñuy jëlee. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ci biir dëkk bi nag, am na magasin bu sëñ Moustapha Dieng, ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax, boo xam ne moo nekk ci station gare bu ndaw bi, foofu la ñuy jëlee. Kon noonu la ñuy organiser mbir mi. Mbir mi tamit jamono bi ñuy waxee ne am nañ yéene jox 2500 familles, doonut loo xam ne nii dafay tege ba pare, waaye da nga koy wax ba noppi jéem a dox jëm ca. Ci kaw loolu nag, comme Touba ci kanam dañoo wax ne laaj lu ñu am la, def ko fu ñu xam. Kon danañ wax situation bi nga xam ne mooy situation actuelle ci li nga xam ne ni moom lañ nattoon ak li nga xam ne moom lañ jot a am. Bi nga xamee ne social ramadan mi ngi dënmal si, def nañ ab réunion boo xam ne dañoo xayma liñ ci war a def, te mooy 2500 familles moo doon objectif bi. 2500 familles nag, boo leen bëggee jox ku nekk xaymaak 25 500, nga xam ne mi ngi toll ci benn saaku ceeb bu 50 kilos, 5 kilo suukar ak 3000 francs. 3000 francs yi, 2000 francs yi mooy nekk transport bi, 1000 francs yi mooy nekk tàndarma ji. Loolu boo ko xaymaa mi ngi toll ci 63 millions 700, ci loolu lay toll. Waaye nag boolewuñ ci li nga xam ne moom la ñu war a yóbbu ci daayira Muxaddamatul Xidma ci ndog yooyu nga xam ne moom la ñuy def. Te bu ngeen seetloo démb yóbbu nañ ko fa, yóbbu nañ fa wëlëru lu tolloog 700 et quelques mille. Bokkut ak tamit li nga xam ne moom la ñu war a yóbbu ci juróom-ñaari daaree kaamil yi, muy daaree kaamil yi Daarul Muxti, daaree kaamil yi Daaru Xuddoos, Kër Sëñ Sohaybu, Daaru Minan, Daaru Salaam, Mbàkke Xewar ak Njaareem. Loolu bokkut ci xayma bi. Bokkut ci xayma bi tamit li nga xam ne moom la ñu war a yóbbu ci orphelinat Maam Jaara bi. Bokkut ci xayma bi tamit yeneen aide particulier yoo xam ne nii lenn ci ñi nga xam ne nii ay kilifa lañ te ñu war leen di jàppale, bokku ci. Nga xam ne ni environ li nga xam ne moom la ñu war a dajale lépp dana doon lim bu jégg dayoo. Kon tey bisub lancement bi la, lancement bi nga xam ne mooy tàmbali joxe bi. Suba mbooleem ñun recensé woon, bu demee ci magasin yi nga xam ne moom lañ leen waxoon, danañ mën a jot seeni ndimbal. Waaye li tàmbalee tey ba faaw rek, képp koo xam ne ni am na lu mën a dugal ci commission bi, bu ko indee tey lañ ko gën a soxla. Ndax bi ñuy jub koor gi, bi ñu defee bilan ci mois de mars bi ba pare, li nekkoon ci compte social 3000 francs CFA moo fa nekkoon, 600. Li coow li bari bari, 600 moo fi nekkoon. Li ko waral nag mooy nit ñi laaj dañoo ëpp ñuy joxe. Ndax boo demoon ci taabali social ña fa wéradi képp, bin defee diagnostic ci lim bi leen war a saafara seeni tawat, mi ngi toll ci 50 millions ñi nga xam ne ñoo wéradi. Te ci kaw loolu am na woon na 136 personnes yoo xam ne ni ñoom ñooy sàkku ab dund. Ñooñu nag alhamdulillahi rabbil alamin boole nañ leen ci lim bi nga xam ne moom leen di joxe. Ni nga xam ne noonu lañ koy fas yéene distribuer tamit mooy dañ koo def ñaari pàcc. Benn pàcc bi ñu recensé ko ci bitub dëkk bi, mu toll ci 1200 et quelques familles. Beneen pàcc bi ñu bëgg koo recensé ci biir dëkk bi. Ci biir dëkk bi nag ci lañ boole ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci biir liggéey bi, ndax am na ay soxna yoo xam ne ay collectrices lan yu toll ci 96 familles ñoo xam ne nii danañ jóge fu sore sori yor ab bolog rosi bu Touba ci kanam ñëw verser ko ci siège bi, waaye duñu am sax 10 dërëm yu ñu jëlee ab sareet ngir mën a delluwaat fan jëm. Kon ñooñu dañoo xam njariñ li ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, moo tax ñuy def li ñuy def, waaye seen kàttan ci saayir mayu leen ko. Loolu moo tax ñooñu itam bokk nañ ci ñin jël. Bokk na ñi ñin jël itam membre yi Touba ci kanam yi nga xam ne ñoo ngi ci biir liggéey bi te yeyoo ko, bokk nañ ci ñin jël. Bokk na ci ñin jël kuréel yu nekk ci dëkk bi, lu mel ne Safinatul Amaan ak kër Sëñ Tuubaa gi, ñi nga xam ne ñoo fiy liggéeyee, ak ñi nekk ci jumaa ji, ak ñi nekk ci barab yi, barabu Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal, ba ca barabu Cheikh Mamadou Mourtada, yooyu yëpp recensé nañ ña fa nekk te yeyoo ko. Ak ñi nga xam ne ni ñooy association handicapé yi, sëriñ daara yi jël nañ ci lu tolloog 100 daara, recensé nañ leen. Ci sëriñ daara yi tamit am na ñoo xam ne ay soxna lañ, day jàngale alxuraan, jël nañ ci lu tolloog 35 daara yoo xam ne nii ay soxna yu jàng alxuraan lañ, yuy jàngale alxuraan lañ. Loolu daal lañ def recensement bi. Démb nag di la 15 bi nga xamee ne moom lañ doon def réunion évaluation di natt li nga xam ne moo fi jot a ñëwagun, ndax am na lu bari lu ñuy séentu loo xam ne ak seegut, waaye ñi nga xam ne nii ñoo fi jot a joxe la ñuy tudd, ñi joxe nature ak li fi jot a dajee ci ab xaalis ak ñi ko joxe. Kon képp koo xam ne nii tuddoon nañu aw turam daaw te tudduñu ko ren jii, dañuy bàyyi xel ne sant nañ ñoon, sant nañ leen ñoom ñëpp, waaye nag fi mu toll nii ñi joxe la ñuy sant, ndax Sëñ Abdou Lahad da doon wax ne du ma gërëm ku ma defalul dara. Kon def dara ba noppi la ñuy gërëm fi mu toll nii. Ñi defagul dara nag bu ñëwee ku nekk danañ la def sa vidéo bopp, sant la ca, gërëm la ca, boo bëggee ñu defal la affiche, sant la ci, gërëm la ci. Kon démb bi ñu defee situation bi, li nga xam ne moo nekkoon ci seesu Touba ci kanam, nga xam ne ñi nga xam ne dañoo doon verser ci seesu Touba ci kanam, mi ngi tolloon ci 5 893 850, mooy li nga xam ne moo jaaroon ci seesu Touba ci kanam démb. Am na lu fa ñëwaat nag tey loo xam ne xamagul lim bi. Li nga xam ne moo nekkoon ci Orange Money bi, Orange Money bi nga xam ne mooy 77 914 26 68 bu commission sociale bu Touba ci kanam, la fa nekkoon démb tolloon na ci 598 000, 598 000. Mën naa yokkuwaat tey nag. Li nga xam ne moo nekkoon ci Wave bi ba léegi 914 bi, démb li ci nekkoon moo nekkoon 990 089, xëy na mën naa yokkuwaat tey. Li nga xam ne ñi nga xam ne dañoo versé ci banque bi, mën nañ cee jël lu mel ne waa États-Unis ci njiital Serigne Masay Ndiir, ak lu mel ne waa États-Unis ba tey ci njiital Soxna Rama Diouf ak bokk yam àndal. Buñ boolee lañ fa versé ak versement yi nga xam ne ay anonyme lañ, xamuñu ko, mi ngi toll ci 6 108 500. 6 108 500 moo nekk ca banque ba. Fekk na itam ñi ngi sant bu baax comité directeur bu Touba ci kanam. Touba ci kanam bi, comité directeur jëloon na ab dogal ci bépp xew-xew boo xam ne commission sociale mi ngi koy def, ñu jéem koo appuyer, ndax social amul budget, waaye day am ay appui. Appui yooyu tolloon na ci 31 millions et quelques. Kon buñ boolee situation actuelle bii fii ñu nekk ni may waxee, li nga xam ne moo nekk ci xaalis démb tey bokku ci, mi ngi nekkoon 46 millions, 45 millions 465 mille 439. 45 millions 465 mille 439 mooy situation actuelle bu démb bi nga xam ne ni moom la commission sociale dajale woon ci ay koppar ngir fas yéene koo def ci social Ramadan bi. Li nga xam ne moo fi jotoon a ñëw ci nature, li nga xam ne xayma nañ ko, am na ci yoo xam ne nag ñëw na waaye jàppuñu ko, waaye yéen jàpp mi ngi toll ci 937 sac de riz moo fa ñëwoon démb, 937 sac de riz. Loolu xam naa du sori 50 tonnes ceeb. Loolu nag bokkut ak li nga xam ne nii am na ñu ko fi jotoon a indi te mu am lu mu manqué te mataleeguñ ko, bokkut ak tamit li nga xam ne moo fi jot a ñëw tey. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo jot a joxe nature boobu, muy Antoine Félix Diome, ministère de l'Intérieur, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fi indi nature. Bokk na ko ñu ko fi indi tamit Serigne Fallou Mbacké Mané, nga xam ne moom bi liggéey bi tàmbalee ba léegi chaque année mu joxe 111 saako ceeb, 111 paquet suukar, 111 paquet gendarme. Bokk na ci ñoom itam sëñ Abdou Fatah Gueye, président mi nga xam ne moo doon wax léegi, bokk na ci ñi joxe nature. Sëriñ Modou Bousso Ba, trésorier Touba Ca Kanam, bokk na ci ñu joxe nature. Association boutique yi te ñu koy wax Munawirou Sudoor, ñoom tamit indi nañ fi ay nature ci ay ceeb, ay suukar. Bokk na ci tamit Genn góor goo xam ne day bañ ma tudd aw turam ci mbooloo, waaye ñu bari xam nañ ko, moo fi joxe woon lim boobu di 100 millions ci jamonoy opération defar yoon yi. Moom tamit indi na fi nature. Ak sëriñ Kabou Fall commercial Touba Madina, moom tamit indi na fi lu tolloog 100 paquets tàndarma yoo xam ne valeur bi mi ngi toll ci 825 000. Ak sëriñ Bousso commerçant, di sëriñ Bousso mi nga xam ne moo nekkal Touba ci kanam Dakar, ak ku ñuy wax soxna Kouro Diouf nekk Marseille, ak ku ñuy wax sëriñ Souleymane Diagne, sëñ Souley Diagne, ñu bari xëy nañ xam nañ ko. Ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñoo fi indi nature. Loolu nag buñ ko boolee, buñ ko doon def ci xaalis, mi ngi doon 14 millions 647 mille 750, 14 millions 647 mille 750. Ñu fàttalee itam ba tey ne objectif bi moo doonoon 2500 familles. Loolu li ko war a def ci xaalis moo doon 63 millions 700 lañ xayma woon. Fi mu toll nii may wax ak yéen nag, situation actuelle bi ci taabal jëlee soxna yee toog, ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal, muy soxna benn Jaxate, soxna Ndey Jóob, soxna Maam Amilo ak sëñ Baye Sëriñ Lay, soxna Rama Fall, soxna Ndak Seen. Ñoom fee ñu toog ci taabal ji bi may jox kayit wi laataa may tàmbali, dajale woon nañ fa lu tolloog 6 millions et quelques. Sëriñ Cheikh Say di porom tamit ñu ngi koy sant bu baax, bokk na ñi nga xam ne ñoo fi indi nature, moom indi na fi lu tolloog 30 tonnes ceeb. Naka jekk tamit moo ngi ko daan def. Ku mel ne Alaaji Sëriñ Seck C3S, moom tamit ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo gën a jàmbaar yi ci liggéey bi la bokk, moom tamit yónnee na fi léegi, joxe na fi 1 million. Lu mel ne CMS ci njiital madame Kane, ci mboolem partenaires yi nga xam ne jotoon nañ leen a bind, ñoom ñoo jot a ñëwagun. Ñeneen ñii ñëwaat tamit danañ leen defal ay vidéo ak ay affiche. Ñoom tamit indi nañ fi lu tolloog 1 million ci ay ceeb ak ay suukar. Soxna Maymuna Mbàkke moom soxna Daba Jóob, moom tamit indi na fi ay xéewal yu bari. Xam naa bu sëriñ bi génn dana ko xool. Am na yeneen bokki taalibe yi itam yoo xam ne ni indi nañ fi ay xéewal loo xam ne ay nature la, yoo xam ne ay xaalis la. Ñi ngi sant bu baax itam sëriñ Basiiru Mbàkke mu sëñ Abdul Xaadir, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Jataay bi bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ cee war a teew, waaye dafa jot ndigal lu bàyyi ko ci genn kilifaam, mu woo ko ci barab, moo tax mu dem fa, waaye doon na wax sax naan bu fekkee ne teel na faa yeewee ko dana teew. Moom tamit yónnee na fi 1 million joxe ko ci commission sociale bi. Sant yooyu yëpp ak ngërëm yi nag ñu ngi ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne ni moom li muy jëf ci social sàkkalu ko ab waxtu, waaye jamono ju nekk mu ngi ko ci dugal. Barki démb ci njàng mi rek mi ngi may wax ne ma lu mi ngi may laaj lan la defoon daaw, ba ma xamal ko ko, mu ne ma ren ji itam dinaa ñëw, waaye yitte yu bari yi moo tax, waaye sëñ bi dana dabee. Kon ñi ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi jot a joxe seeni barkeelu yëpp. Kon buñ seetee li nga xam ne ni moom lañ doon wut muy 63 millions et quelques, buñ ci génnee daara kaamil yi ak association handicapé yi, kon day mel ne jamono ji am nañ 60 millions 113 mille 189, 60 millions 113 mille 189 moom lañ am ci démb, ci situation actuelle bu démb bi. Bu ci 6 millions et quelques yi nga xam ne moom la ma sëñ Baye Serigne lay joxoon léegi, bu ci yokkoo day doon 66 millions 838 mille 189. Kon journée sociale 2022 la 15, li nga xam ne moom lañ jot a am ci nature ak xaalis yépp, bu ñu ko boolee mi ngi doon 66 millions 838 mille 189. Waaye am nañ yaakaar ci ne nag dana dem ba 75 millions wala mu dem sax ba 80 millions, ndax ñu ngi ko nattoon ci 40 millions 500 te demoon nañ ba 70 millions. Kon ren jii bu ñu ko nattee ci 63 millions, situation actuelle bi doon 66 millions et quelques, am nañ yaakaar bu baax ne danañ dem ci 75 millions. Kon ñi ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo ci dugaloon seeni addiya. Sant gi dañ koy tàmbulee ci ñi nga xam ne dañuy jaay caaf, ñiy jaay caaf lañ tàmbulee cant gi, ak ñi nga xam ne dañuy jaay socc, ak ñi nga xam ne dañuy jaay mango, ak ñi nga xam ne dañuy doon ay ambila, nga xam ne nii ñu bari dañoo jàpp ne ñooñu ñooy ñi gën a suufe, ñooñu lañ tàmbulee cant gi. Ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, ndax da nga gis mag moo xam ne da ngay dem ci këram di ko recensé, waaye la muy njëkk a def mooy génne ab reçu Touba Ca Kanam ne la man ci laa bokk.
Du ca am na mag moo xam ne bi ñu koy recensé jox nañ ko ticket ba noppi mu yëkkati 1000 francs jox ñu ne ñu boole leen ko ci. Kon ñooñu leen di jiital ci sant gi, di ñaan sunu borom mi nga xam ne nii kenn defalu ko dara ba tax mu jox la nga am, kenn defalu ko dara tamit, kenn defu ko dara tamit ba tax mu xañ la. Yàlla na sunu borom defal ñooñu ay xéewal yu yaatu yoo xam ne nii bu nu wooteetee kenn du leen ca man. Di sant bu baax itam ñi nga xam ne suñu borom defal na leen ay xéewal, te seen xéewal yooyu bu leen sooboon dem di ko jëndee ay mbir yi nga xam ne dañ ciy fo te defuñu ko, waaye leen seen borom xiir mooy defaat ko ci yoonu Yàlla, defaat ko ci lu baax. Ñooñu itam ñu ngi ñaan suñu borom gën a yokk seen xéewal te gën leen a barkeel. Di sant ñëpp, di xam ne mbirum sëriñ bi moom nii rek lay doxee. Sëriñ bi moom boromam dafa noppi ci moom démb, tey soog di ñëw. Mbiram mu nekk itam ni mu ko ñaane woon ci dëkk bi rek, wajjul laal xayra minal jihaati as sitti wak fiha hanil afaati, jamono ju nekk day gën a jëm kanam. Te kum metti itam yaakaar naa da nga xaw a sonn, ndax sëñ bi nee na mbugalam ki nga xam ne nii day léewatoo, day jàmmaarloog man, mbugalam day sax ba faw. Lu ko waral mooy man damaa nekk di serviteur yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xasaabu man yu baari xasaabu man baara sani yadoomu li anna ni lil muntaxa xadiimu. Koo xam ne tamit mbirum sëñ bi ni muy doxee, nga xam ne bis bu set muy gën a kawe, bis bu set lu ñu defoon daaw def lu ko raw ren, koo xam ne sa xol dajay ndox ndoxi, yaakaar naa dana gën a mett. Ndax sëriñ bi ci boppam moo wax ne xolub ñi nga xam ne nii sama mbégte ba leen a naqari, ñooñu de ba faw dañuy takkook njàqare ak lor. Xulubu man tasuhum masarrati tulaasimul kamada kal madarati. Kon nag ñi nga xam ne tamit mbirum sëriñ bi seen mbég, mbégum sëriñ bi mooy seen mbég. Xulubu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslimun. Te képp ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal ñëpp, da ngay faral di gis ñuy wax ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Ca Kanam, man daal gaa yi li ma jaaxal mooy gaa yi neen duñ fayeeku, amu ci kenn ku ñuy fay ci ñoom classe sëñ Mafari Geek sëñ Abdou Fatah ak ñoom sëñ Modou Bousso ak ñu ni mel. Te bis bu nekk nga gis leen ñuy sol yére yu baax, di jënd oto yu baax, di ko war ak tabax kër yu baax. Loolu tontu li mooy ñun murid yëpp ñoo d'accord ci ne Sëriñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, waaye tànk kanam lay am. Ñun murid yëpp ñoo d'accord ci ne itam sëriñ bi moom boo koy liggéeyee, boo koy liggéeyal yaay raw sag maas. Danañ faral di wax ne Sëriñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba samay mag, samay maas raw ma, nopp musu koo dégg, bët musu koo gis. Képp kuy liggéeyal sëriñ bi jàpp naa ne yow lañ war a gis nga nekk ci anam yu baax. Te loolu sëriñ bi moo ko ñaan moroomam, moo ñaan boroomam ne ko na nga fajal aajo ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal te nga may leen li ñuy sàkku. Waqdi xawaa ijël lasina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo. Te loolu àdduna la, waaye yowmal xiyaam inna lasina saaroho fi xidmati wa lahumu diyaara wasal janati. Kon ñi sëriñ bi nekk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi, bàyyi seen i yitte nekk ci ba faaw rek dañuy gën a jëm kanam, te day gën a baax, day gën a neex. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey ba mel nii, ndax man dama nekk ci kanam nii rek, waaye ñi ma dooleel ak ñi jàpp ci liggéey bi ba tax mu sottee nii mooy jàmbaar yi ci sama ginnaaw, ci njiital waa commission sociale, bàyyiwuñu kenn. Buñ duggee ci lim bi mën nañoo bañ a matal, waaye tamit ci ñii nga xam ne ñoom lañ séqal Touba ci Kanam, muy mag ñi toog ci suñu ginnaaw, ndax fii ñi nekk sama ginnaaw yaakaar naa ñi nga xam ne nii maa leen bari, maa leen suti at, yaakaar naa amul wala bariwul. Kon bu nangoo topp ci sama ginnaaw, ma leen di wax def leen lii wala def leen laa, ci seenu mbaax la, waaye du ci ñun, du suñ jikko. Li nga xam ne moom la fi sëñ Moussa Dieng doon wax, moom la ci sëñ Abdou Fatah Gueye doon wax, yooyu yëpp ab soññee la ci ñun ngir ñu gën a nekk ca kanam, waaye doonu jikko yoo xam ne nii jikko yu nekk ci ñun la. Kon li ñuy wax rek mooy bu fekkee ne jikko yooyu lu jàpp nañ ndax dara am na ci ñun, ñu gën caa góorgóorlu, waaye bu fekkee ne am na jenn jikko joo xam ne nekkul ci ñun tamit, ñu jéem a fexe ba mel na gën. Kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen membre Touba Ca Kanam yëpp, bàyyiwuñu kenn. Touba Ca Kanam moom amuñu ci koo xam ne nii moom la ñuy ëmbal ab safaan. Dama koy faral di wax, Touba Ca Kanam ku ma ci yéene ab safaan yàlla naa ci jiitu man. Amul kenn koo xam ne yéene naa ko ci ab safaan. Mbir mi ko tamit seen mbir la, yéen ñi nekk ci réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Lépp lu ngeen jàpp ne bu ngeen ko ci yokkee dana gën a baax, dana gën a kii, man awma buntu tëj. Kum soob man nga maa wax ak man directement, kum soob itam mën ngaa seet ka nga mën a waxal mu wax ak man, ndax lenn lu ma ci nekkal lu dàkk ci gërëmul sëñ bi amut.
Kon ñu ngi ñaan ngeen dolli ñoo ñaanal suñu borom gën ñoo defal tawféex, te yawa yawa ju metti ji itam Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Ndax Sëñ Tuubaa bi muy def Matlabul Fawzayni min ba'di ma kaadam tidaaxu naasi yudxiluni fi sarakal xannaasi wakittu li am daay wal iqraa yi googu muy wax, ginnaaw Sëñ Tuubaa moo mën a wax loolu asamaak ñun ñii. Kon ñi ngi ñaan bu baax a baax ngeen ñaanal ñu mbir mi lum kawe kawe ak lum jëm kanam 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 buñ ci gis suñu bopp. Ñi ngi sant bu baax waa diaspora bi ci seen teewaay ak ci seen ay jëf, ci njiital Baye Serigne Diop ak mboolem ñi leen fi teewal. Ñu ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di sant soxna yi Touba ci kanam yi bu baax a baax. Social bu dee 100 la, 80 yëpp jigéen ñi ñoo ko def. Kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen soxna yi, te soxna yi nekk yëpp daanaka ñu ci bëri mën nañu ay waajur. Kon ñu ngi leen di ñaan, di ñaanal suñu borom ngeen seen biir barkeel, di ñaan suñu borom mu gën leen a yokk, gën leen a dëgëral ba bu ngeen taseeg lenn loo xam ne da leen naqari. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di jaajëfal mboolem waa Touba Ca Kanam ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Xëy na moom wax moom daa xaw a jafe, waaye ñi ngi sant ñëpp, di sant Alaaji Sëriñ Tàkko mu Cheikh Mamadou Fadal bu baax a baax. Moom bokk na ci ñi nga xam ne nii xëy na ay kàddoom ci kaw bëriwut, waaye bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci suuf. Di sant soxna Bintu ak mboolem soxna yëpp rek, di wax ne nii ñu ko defee ci social Ramadan bi, insha allahu rabbi fan yi danañ def réunion d'évaluation, def ab rapport, tënk li ñu defoon ci social Ramadan bi, ñaata lañ ci amoon ak ñaata lañ ci def. Bu noppee danañ dënmal ci kori gi insha allah. Kori gi tamit ni ñu defoon koor gi noonu lañ koy def, waaye nag mbir mi day changé. Ni ñu defoon di def recensement, buñ koy def ci kori gi dañ koy booleek ay enveloppe. Enveloppe yooyu li ñu ci jublu mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba muy digle sakaatul fitri ngir ñu ko def, ñu di ko def ci bisu koor wala bu nee suba la korite, jubluwaay bi rek mooy ku nekk am lu la doy ba nga mën a toog sa kër. Kon ñun tamit ñu fas yéenee jëfee sunna soosu, dem wuutu sunu bokki taalibe yi nga xam ne nii seen kàttan jotewu fa, jox leen ay xéewal yoo xam ne nii danañ mën a toog seen kër ci bisu kori mi. Kon benn laaj lay doon insha allahu rabbi, social korite dana am insha allah. Di sant presse bu baax a baax a baax a baax nag ci seen ab taxawaay ak seenu jàppale, di ko jaarale ci, waaw, di ko jaarale ci waa commission communication bu Touba ci kanam ci njiital Serigne Moustapha Mbaye ak Serigne Cheikh Amar mi nga xam ne mooy vice président bi. Ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay. Xëy na lu ngeen mënut ngeen defut, waaye li ngeen man lépp def ngeen ko. Ku def li nga man nag wàcc. Di sant bu baax sëñ Aliou Thioune bu Lamp Fall TV. Daaw ba ñuy def waxtaan jamono waxtaan wi dañoo mayoon ab plateau boo xam ne fii lañ ko doon defee direct gratuit. Ren ji itam defalaat nañu beneen plateau boo xam ne def nañ ko ca Dakar te laaju ci benn dërëm, te am na yéene yu bari yoo xam ne da ko am ngir commission sociale. Tey jii itam waxtaan yi mi ngi koy def direct te amul lenn lu mu ci laaj. Kon ñi ngi sant sëñ Aliou Thioune bu baax, di gën a ñaaxaat sama bokk taalibe yi nga xam ne sañ naa leen a ñaax, ñu xam ne Lamp Fall TV daa bokk ci télé yi nga xam ne nii mooy télé yoonu murit, ñu gën koo dooleel bu baax a baax a baax. Di sant bu baax waa Al Mouridiya, ñëwoon nañ fi lekk ci njiital sëriñ Youssou Diop, ñu ngi leen di sant bu baax. Waaye di sant presse bi ma jàkkaarloog yëpp. Xëy na bu ma duggee ci lim bi mën naa am ma bàyyi ñenn, waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di ñaan ñëw gi ngeen ñëw fii Yàlla ngeen ci tase ngërëmul sëriñ bi ak tawfeexam. Di sant bu baax Touba ca kanam bu Dakar ak bu ci njiital sëñ Baara Sakho ak soxna Fat Saw ñi nga xam ne ñoo fi teew. Di sant Touba ca kanam Louga, ñoom soxna Mariatu Wadd ak sëñ Moussa Bassirou Boub. Touba ca kanam Njaareem ci njiital soxna Nday Manel, Nday man soxna Nday Njaay Manel ak soxna Anta ak mboolem ñeen àndal. Touba ca kanam Ross Béthio, sëñ Aliou Ñing ak mboolem ñi fi teew ñëpp rek. Xëy na am na ñeneen ñu fi teew ñoo xam ne gisuma leen, waaye ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom gën ñoo defal tawféex, tey ñaaxaat mboolem bokk yëpp ñu gën a jàpp ci commission sociale bi, ndax mbooleem lu ñuy def ñu ngi koy defaat ci jaamu Yàlla yi. Di ñaan suñu liggéey bi bokk ci yi nga xam ne moom la liggéey sëriñ bi nangu, te ñu am ci xel mu dal, te xam ne mbirum sëriñ bi moom jamono ñu nekk day gën a jëm kanam rek, ndax moo wax ne nifa lii wa ibqa i wa fawsi bila ana bi kaw nii xadimal Mustafa tatabayanu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi jégaluwaat bu baax. So ñu ngi sant bu baax Touba ca kanam Ndar ci njiital soxna Rama Fall, ñoom tamit teew na fi.
Waaye di sant bu baax ñaari kilifa yoo xam ne nii jamono ju nekk dañuy jàppale commission sociale, moo xam ci ab soññee la, moo xam lu mu mën a doon, muy Serigne Moustapha mu Serigne Abdou Khadir. Léegi nii rek ndawam ñëw na fi, te Yàlla xam na ne damaa fàtte woon ne wax naa ko, kon ndekete waxuma ko. Kon loolu day teg ne day tekki ne moom mbir mi da koo jàpp mbirum boppam. Ñu ngi sant bu baax Serigne Moustapha, waaye noonu la ñuy sante imaam Serigne Fallou Mbacké mu Serigne Abdou Khadir, moom tamit gis ngeen digganteem ak commission sociale. Noonu la ñuy sant tamit Serigne Modou Mamoun Bousso mi nga xam ne mooy imaam yi àjjuma ju Touba ci Touba, ak Serigne Afe Bousso mi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma, ak mbooleem kilifa yëpp rek, ak mbooleem ñi nga xam ne am na yéene joxe ci ak ñi ci joxe gut ak ñi ci war a joxe ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Te ñaan si Cheikh Bara Gueye tamit ñu ngi koy sant bu baax, wax nañ ma ne yónnee na fi, teew na fi Daaru Nahim, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Di ñaan suñu borom dugal ñu ci kullu muridin bi yaloo si yasadu fa innahu min al asaabu ba'du. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mourtada Mbacke Abdoul Fatah ci leeral yi nga xam ne lañ cey teg mooy leer na naññi, te yaakaar naa soo doxin ci Touba Ca Kanam itam ak commission bi nga jiite noonu rek nga ciy doxale, te mooy leeral gu ëpp, te lu leer moom du ëpp, te commission sociale moom ci nii rek lay dox. Lu ci nekk fañ ko jëlee ak fañ ko def ak ñañ ko defal lépp ni nga koy toppoo ak ñoom ba ku dégluwul rek xanaa yaa dul dégg, te loolu moom mooy saw doxin te ku ne mën na koo seede. Kon noonu mu ko leeralee rek amul lu ciy synthétiser, kon noonu rek la demee incha allah. Kon di fàttaliwaat ne rek délégation yi fi doole ko waat léegi, waa Aziz section Touba teew nañ fi léegi ci njiital Serigne Fallou Galas Xuma ak seen secrétaire Serigne Bassirou Diakhaté ak ku ñuy wax Serigne Ardo Gueye ak Serigne sëñ bi mu mooy jël kàddu. Waaw, ñëw na. Ah, ñaanal nga mooy wax bil ne xaawaa mi ne la woon kan ngay wax.
Waaw, maa ngi jégaluwaat bu baax ci dellusiwaat gi. Ñu ngi ñaanal bu baax sëriñ Mamor mu Cheikh Mouhamadoul Fadal mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénkoon daare alxuraan yépp, mu ci daan def liggéey bu am solo. Waa commission scientifique ñoom xam nañ taxawaayu sëriñ Mamor ndax ñoo ko daan ànd. Suñu borom def mu jiitu ji, ñu ngi ñaan suñu borom gën a saxal ay xéewalam te taas suñu barkeem. Sëriñ Mamor ci ñi daan jàpp ci Touba Ca Kanam la bokk, waaye ñi daan jàpp ci commission sociale la bokk, ci ay jëf waaye ci ay xalaat yu am solo. Ren ji itam mook doomam sëñ Moussa mu sëñ Mamor, ren ji itam sëñ Moussa mu sëriñ Mamor yëkkati na addiya ju am solo joxeel ko sëñ Mamor. Loolu mooy day dugg ci rek li ma waxoon ne isaa maatam ni aadama in xataa xamaluhu ila min salaasin sadaqatan jaariya aw xilman yuntafa bihi aw waladun saalihun yad'u lahu. Kon waladun saalihun yad'u lahu googu mooy sëñ Moussa mu sëñ Mamor. Ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko ba lim yéenee liggéeyal waajuram ba yépp mu àggale ko ci kàttanu suñu borom. Di sant bu baax tamit sëñ Maxtaar Jenn. Sëñ Maxtaar Jenn am na ñu koy woowee sëñ Maxtaar Jenn social. Ñu ngi koy sant bu baax, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a ràññee ko ab taxawaay ci liggéey bi. Ñu ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa bu noppee, bu sëriñ bi jëlee kàddu ba noppi, ñu jéem a jàll ci magasin yi nga xam ne moom lañ am, lenn ci magasin yi mën koo wër. Damaa juumoon léegi ci lim bi nga xam ne moom laa joxe woon, maanaam li ñu amagun fi mu toll nii buñ ko boolee ci xaalis mooy 67 millions 367 millions 338 mille 800 moom lañ amagun ci xaalis jamono ji. Di ñaan nag mu dem ba àgg ci 100 million wala lu ko ëpp.